Wàccel sa micro nga taal ko. Bonjour et bienvenue.
Bonjour, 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 Ajaratu Nabou Koor mu sell mi.
Maa com yëg na ni ñëw
Nabou création, nuyu naa la ah.
Com yëg na ni ñëw nga.
Ah, moom mun na ko, ah, bu ko orienté rek, xam nga léegi na ko. Mami, ana koppar gi?
Waaye gisuma ko, gisuma dara, wokk naa bay bëgg a dee.
Bu doo ko gën a gis.
Wokk naa ba sonn.
Génneel ma koppar gi.
Gisuma. Jotaguma ko de, xëy na dafa nekk ci yoon bi.
Kon waa ji xam naa moom la jëlee Abu Dhabi.
Est-ce que du moom la jëlee pour ñëw indil ma ko? Ni mu xasanee.
Baye Ousmane.
Xam nga ci luñ ci xamul de.
Si ak ko muy teel araf noonu xaw waa dara.
Jet privé bi wala?
Nuyu naa la, si Yàlla la Momo.
Def ko fa.
Jet privé.
Bii cool. Ana borom tànganaa bi ñëwagul? Fari ak tànganaa bi. Yaakaar kon baax na, Baye Xarit. Ñu ngi lay ziar de.
Yaa ngi si jàmm.
Bien sapé toujours comme
Mais temps ak nga niveau bi de, temps yi yaa ngi laayu de.
Waaye yéen kay, en passant, du ngeen ma may cravate? Kenn ku nekk ci yéen may ma benn cravate.
Ana monsieur Niang?
Monsieur Niang du cravate.
Monsieur Niang, ana nga?
Moom du cravate di.
Ñu ngi laa nuyu nay cravate.
Damaa bëgg cravate bu rouge, benn bu noir ak benn bu bleu. Xaadim, dag may indil cravate bu bleu. Yow bu rouge bi laa bëgg. Yow Pape Ousmane nga jox ma noir.
Moom moo jox la bu la.
Moo du cravate.
Loo kàddoo yi?
Kii la, panafricain la, panafricain.
moom Moom ak Fari.
Xanaa Nabou création du ñu defar ay cravate.
ak monsieur Niang ñoo yam, du ñu cravate. May leen ma cravate rek yéen.
Loo kàddoo yi?
Waaye may leen ma ko, bu ngeen ma ko may da ngeen xam.
Loo kàddoo yi?
Waaw, noir, rouge, bleu laa bëgg.
Loo kàddoo yi ba pare.
D'accord, noir, rouge, Bleu. Noir waaw.
Mais cravate lu ñu koy doy lu dul takk cravate?
Bi mu koy def.
Ah, xam nga ko.
Foo kaa takkee?
Très bien.
Seen ñetti cravate.
Waaw, léegi jigéen ñi dañuy takk cravate.
Mais dafa rafet loolu. Dafa stylé.
D'accord. Yow déjà tu es stylé.
Waaw.
Kon boo ko ci kiyee.
Waaw, yow sax.
Nabou, fa toll?
Pape na la ci ñëw.
Ah déet, yow doo wax.
Pape.
Nuyu naa Sénégalais yi fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Daa tukki wala dafa daw?
Ah.
Ah.
Daa tukki wala dafa daw?
Ki daw boo ko wax wala?
Punchline.
Waaw.
Punchline bi kay jàll na moom d'office.
Waaw Ousmane, da ngaa doy waar rek. Ah, xam nga.
Bii moom mënatoo ko nga ni.
Yenn saa yi ah.
Mu ne la daa tukki wala daa daw, nga ni ko la.
Ndax ki daw ko wax.
Ko wax.
Bu ci teg dara.
C'est bien.
Maa la ko ñaan, bu ci teg dara.
Ay da nga am looy laajte ci loolu. Da nga am looy laajte ci loolu.
Waaw, bu dee am nga ci lu ëpp li ñuy wax ci place publique bi ak li ci président Assemblée nationale wax. Dafa dem Abu Dhabi pour uti koppar te wóor na ko dina ko indaale.
Inch'Allah. Mais je pense que ni il devrait y avoir aussi une communication au préalable. Parce que bon, je ne parle pas des saboteurs qui parlent, ah, genre ay président new fi, premier ministre new fi. Ñoo dañuy fàttali Sénégal toll na fi jamono amul gouvernement laa la wax, amul assemblée. Sénégal loolu am na, terewul réew bi di dox. Te ñu loo ñi ñuy wax loolu noonu, loolu fii la leen fekk. Et je pense après l'élection présidentielle législative de 2017. Toog nañ une semaine boo xam ne gouvernement amu fi, assemblée amu fi. Donc réew mi mi ngi doon dox, ñooñu ñu ngi fi woon, yuuxu wuñu, defuñu dara. Finalement moom moo a raison de dire que ñoom seen problème Ousmane Sonko lay doon. Léegi nag, bon, maintenant le fait que effectivement mënoon na am une communication gouvernementale. Big Gouv mu ngi fii te premier ministre, quel que soit lu muy mën a def voyage au gouvernement, président wala dara, man dama gëm loolu que à chaque fois dafa war a am une communication avant ak une communication après. Je pense que ni président Wade sax daan na ko def, bu jógee voyage rek ñëw taxaw ci aéroport bi wax li mu fa jëlee yëpp. Loolu war nay mën a nekk. Maintenant, du tic au tac rek, gars yi yëg ne dem na. Certes, effectivement mën na doon lu bette. Mën na doon lu bette, d'autant plus que bi mu fa jógee yàggul. Foog naa war na ay 3 mois maximum bi mu fa jugee ak léegi. Donc effectivement mën na bañ a bette aussi bu demaatee Chine ci temps yi nii, ci anam bi quoi. Parce que la plupart du temps day am ay term sheet yoo xamante ne dañ ko fay jël, genre ay promesse la. D'autant te après day concrétiser wu, te ni muy concrétiser wu li ci ëpp day fekk ñoom dañuy bëgg di wax ak autorité yooyu noonu. Donc te état yi parfois fast track lay laajte, rapidement ñu dem exécuter les choses, ñëw, et life goes on. Donc kon amul dara lu ci extraordinaire. Il y a pas de quoi fouetter un chat ou crier un scandale, il y en a pas. Te il va revenir bientôt et puis def le point. Le président aussi nekk ci li mu nekk, bu ñu ñëwee dinañ def le point. Mais it ak lu mu mënti demee, administration mi ngi dox, état bi mi ngi dox, gouvernement mi ngi dox. DG sax buy tukki day jox intérim.
Pour yow, impact ñagas ñagas yi am seen diggante moo waral xëy na ci pàcc bi communiqué wuñ ci voyage am.
Oh non, je ne peux pas le dire. Bon, parce que le gouvernement dafa am communication, la présidence am communication. Big Gouv dafay nekk fii, donc mënoon nañ communiquer, c'est le moins que je puisse dire ci loolu. Mais quant à ay problème, jàpp naa ne bu amee, oui, mais dans le cadre institutionnel ak doxalinu état bi, loolu moom lijjanti nañ ko. Waaw, loolu lijjanti nañ ko. Léegi nag peut-être yeneen problème yuy am.
Loo bëgg a wax?
Ma ne bu dee problème day am, mën na des ci cadre politique ou personnel, mais dans le cadre institutionnel, président, premier ministre, loolu lijjanti nañ ko.
Kañ lañ ko lijjanti?
Ah, ñu ngi liggéey, ñu ngi collaborer, ñu ngi waxtaan, ñu ngi signé, ñu ngi dem ak a dikk. Donc te loolu moom moo gën a am solo. Peut-être li ci kanam nag, li ci des xëy na ñoom El Malick dinañ ko gérer. El Malick laa dénk kii bi, cas bi.
Ah.
Xam nga El Malick, ci El Malick laa ko yaakaaree de.
Daa am loo ci yëg te yëgul.
Ah non, moom laa dénk cas bi, moom laa bàyyi mu gérer médiation bi, waaw.
Waxul lu leer lu mooy ni daal prise de parole dina am ci kenn ci ñoom du yàgg, xaw ma kenn ci ñoom waaye kilifa Kilifa dina jël kàddu.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom.
Moom bu dee kilifa gi Ousmane lay wax.
Non, ñoom ñaar ñëpp dinañ wax.
War na wax de.
Ñoom ñaar ñëpp dinañ wax, mun da ñàkk.
Mais nag politique baa ngi neex.
Kilifa gi kenn la.
Ah, politique bi kay neexul. Politique benn camp rek a nekk fii di wax.
Non, non. Waaw, mooy li neex li.
Ana opposition bi, ana gars yi nañ jug yëngal boobu.
Ah.
Opposition bi ñu ngi leen di nax.
Maître Moussa yegg si na de.
Ah, ñëw na.
Ci coalition bi, waaw.
Ah, mu ngi ci. Ah non, ça c'est sa surprise. Maître Moussa, waaw, parce que moom déjà il est fondateur, membre fondateur de cette coalition. Donc boobu moom surprendre ma man kay yi may yéem di may jàpp sama bopp bi ah.
Mais fii, mais ñaari coalition moo am.
Non, apte moom doxul, ñee moom ñu ngi doxal moom.
Non, mais ñaari coalition moo am.
Ban ak ban?
Non, mais xam nga coalition Diomaye président, donte ñaari coalition Diomaye président la tudd. Donte benn bi apte la war a tudd.
Waaw.
Mais coalition Diomaye président bi ñuy dalal ñii bokkut ak ba ñee ne.
Bi ñan ne?
Bi ñan ne?
Ñaari coalition moo am.
Non, be Sonko, be Sonko président la.
Waaw, non, bële bi war a nekk apte wala boog ma.
Non, apte moom doxul moom, apte doxul.
Apte dox na kay.
Ñee ana kan moo da nga gis waa apte.
Waaw, mais
Waa Diomaye président ñu ngi doxal ñoom. Di andi seeni adhésion, di signer ay affaire. Waa apte moom waxuñu. Ku jiite apte?
Mais da ngaa jum de. Yow déggoo olof.
Non.
Apte dañ ko annoncé rek.
Diomaye président kay.
Waaw, apte moom
ci communiqué bi lañ xamee ni sax apte. Waaw.
Te fa la yem, gisoo logo.
Ko Diomaye président kay doxul, day arrière.
Xoolal.
Non, ñaa ngi kay ñu ngi ci liñ nekk rek.
Waaw, ñoom ñu ngi ci liñ nekk, waaw, mais day arrière, doxul.
Diomaye président l'authentique, man maa ko tuddee authentique man. Diomaye président bu authentique bi, ñoom ña nga fañ ne woon ba tey. Aïda Mbodj mi ngi wéy di leen jiite, ñu ngi toog di préparer naka la ñuy def ba la ñu tënk ñu mën ko concrétiser dem ci apte. Léegi nag ña nga xam ne ñoom ñoo génn foofu, ñoom formé seen coalition bu bees. Parce que coalition
Non, defar nag, defar nag, defar nag, defar nag, defar nag, attention.
Moom sa micro bi gars yi ngi koy jàmbat, xam nga nu demee noonu, waaw.
Som la.
Tenc ko wala nga changer place wala nga tuxu rek.
Non, loolu moom sur le plan politique, li El Malick ñu xam lan mooy lan ak kan mooy def lan, parce que tur bi rek lañ ciy dégg ñun, déggaatoo ci leneen. Mooy ci communiqué ba nga gis apte ba tey ba sànq gisaatoo leen. Alors ñii dañ leen ne restructuration, maanaam structure bi ngeen defaraat ko. Mais ñii dañoo mel ni ñu nekk ci refondation wala fondation.
Mais nga baal ma, mais looloo tax nag ñoom la ñuy refondé bokkut ak la fa nekkoon à la base. Ñoom dañoo génn, cinq personnes yu génn dem dajale ñeneen ñu jóge feneen. Loolu kay bokkut ak refondation li fi newoon.
Waaw, léegi xam nga Diomaye président la tudd.
Waaw.
Te Diomaye moo leen ko sant. Moo tax man bëgguma kuy wax ay Mimi Touré na fii ak na Diomaye moo ko sant. Yow koy waxal Diomaye bi ko sant. Mais moom liñ ko sant ca la ne, buñ ko nee arrêté léegi mu arrêté, mais lañ ko sant moom ma nga ca. Léegi nag Diomaye mi ko sant moom, est-ce que am na habilitation sant ko loolu, wala dafa bëgg a créer moom appareil politique am? Bu dee Diomaye nag dafa bëgg a créer appareil politique am, ah waaw, loolu kay na doxal.
Liñ ne dinañ dalal ñëpp ba mu def saagakat yi, c'est pour se démarquer.
Ah, Bougar day soriwu leen moom.
Soriwu leen de.
Bougar, ah, soriwul yi may gis muy wax moom soriwul yooyu.
Bocar li mu jiiñ Ousmane Sonko gën a garaaw saaga.
Moo gën a garaaw saaga de.
Te mi ngi seen biir.
Waaw.
Di doxee yitteem.
Waaw.
Te et puis sax ña ñuy wax saagakat yi am na ñoom it wax nañ seen version de.
Dañoo ñëw, délégation bi nekk deux personnes, pour des soucis de transparence moo tax ñu reporter audience bi. Léegi nag ñoomu neen la. Mais dafa am lu neex luy daw ci politique bi instant yi.
Mooy la.
Ñan ñoo téye coow li fi mu nekk nii? Ba léegi mouvance présidentielle ngay dégg de. Te nag dafa am ñu nekk di dajale nii. Dans un avenir proche, gis nga bisu Diomaye changé fusil d'épaule, non tame bi dina rës rës bu garaaw, parce que dafa am ñoo xam ne ñëw ci même bi yëpp Sonko neexuma ak dong la de. Maître Moussa la mu yekkul Diomaye président fii da ko fàtte.